Wirdul Maxuus xam ngeen ne mooy wird wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom la ko suñu borom baaxe. Nga xam ne Sëñ Basiru dafa wax ne yoonu kenn nekku ci, yoonu kenn nekku ci ku may Yàlla ak yonenteem subhaanahu wa taala. Laa yadda li ahadin wala minnata alayhi illa lillahi taala wa rasulihi alkarim sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamed Bachir la maanaam yoonu kenn nekku ci, Yàlla ko ko jox. Almaaxuudu min Allahi bi waasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaama. Muy wërd woo xam ne itam bi ko sëriñ bi jotee, xam nga ca gànnaar la ko jotee, ca Sarsaara, wax ne ne Laylatul Qadr, ci bisu Laylatul Qadr wala guddi ga wala bis ba bokk wala lu mën a xew ci Laylatul Qadr, loolu la ñuy wax. Ba mu ko jotee itam kam ko njëkk a jox mooy Ahmad Wuldul Xasan, ci Ahmad Wuldul Xasan Wuldu Hamad al Xasani, nga xam ne moom da caa def ab téere sax tudde ko dalilu man raamat dalil fi wurdi cheikhina al muqaddamil jalil. Muy wird woo xam ni li ci gën a fës mooy mboolem awraad nit Yàlla yépp mi ngi ci. Maanaam Sëriñ Tuubaa, man li may seetlu bu wér mooy Yàlla dafa bëgg a boole turuq yi muy benn tariqa, jële fi tariqa yi mu nekk benn rek, mu dajale lépp nag muy wenn wird boole ci. Ni sëñ bi daa joxe ay ma ay saazale ak tijaan yooyu, mujj gi nag muy am wird wi nga xam ne boo seetloo usuli turuq yëpp mi ngi ci, usuli awraad yëpp mi ngi ci, muy wenn wird boo xam ne moo dajale awraad yëpp. Te loolu ku seetlu wirdu Maxuus di nga ko gis. Maanaam tarixa boo dem yañ gën a fonk, boo ñëwee da nga ko fekk ci Maxuus. Salaatul faatihi ci tijaan yi masalan, ak lu mel ne inna waliya ci saadaliya, ak lu mel ne xasbala ci qaadiriya masalan, ñoom nga xam ne lu ci ne maanaam bu dee salaatul faatihi xam nga mooy lépp tijaan daanaka mooy seen lépp loolu. Bu dee inna waliya ni salaatul faatihi mel ci ñoom noonu la mel ci saadaliya masalan, qaadiriya ñoom xasbala, muy dem turuq yépp seen usul yi nga xam ne ak lañ gën a fonk boo gisee dañ koy fekk ci biir Maxuus. Ay yëg ne wenn wét la bu dajale awraad yi, te loolu moom la sëñ Basiru wax. Dafa wax ne yaa raimal kamaali fi saada min turuqil masaayixi talaata tariqati cheikh al imaam al jiili wa saadali al xaaizi al tafdili thumma Abil Abbaas faxri al kummali man xukmuhum fi l qasdi xukmu al uwali awwali al uwali maa xasaisa li kullin yaxtawi biha tariqu ixtisaasan qadruwi faltaziman tariqata al abdi al xadim man xassahu bi irtiha Rabbul qadim. Yow mi nga xam ne dangay sàkku xéewal ak texe ak ngërëmul Yàlla, yow mi ko bëgg te doon ko jaare ci tariixa yi nit ñu baax ñi fi jaaroon, mooy tariixa Cheikh Abdou Khadre Jeylaani wala tariixa Cheikh Abul Hasan Saadali wala tariixa Cheikh Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane. Bu fekkee yooyu nga doon sàkku la ca nekkoon ak yeneeni mbir yoo xam ne nekkul ci tariixa yooyu, yooyu yëpp boo koy sàkku, nee na faltaziman tariqatan Abdul Xadim, na nga ñëw taxoog tariixa Cheikh Ahmad Bamba daal. Ndax boo ci nekkee ne booy def wirdul Maxuus, yaa ngi def li Tijaan yi def lépp, yaa ngi def li Saadali yi def lépp, yaa ngi def li Qaadiri yi def lépp, yaa ngi def li Rafaa yi def lépp, adduna sépp li ñuy def yaa ngi koy def ba pare def yeneen yu ñu defut ñoom. Sëñ Basiru dafa wax ne li annahu li kulli wirdin sirru fi kalimatin fiihi hadaaka albarru wa ilmuha inda dawi lbasairi la gayrihim xikmatu rabbin qaahiri mithaaluhu leylatu fi shahri siyam wa saatu ljumati fi kulli turam awlaahu mawlaahu alxabiaati maan min baadi ma xadamahum wa rafaa janaabahum. Maanaam dafa wax ne wirdu woo dem secret ba ci benn baat lay ne ca biir wirdu woowee, baat yooyu nag la Yàlla dajale sëñ bi ci Maxuus. Moo tax Maxuus man xawmul tax murid yi da nga am daa mel ne dayoo bi ñu ko war a jox la yëguñu ne Maxuus sax am na murid yoo xam ne dañu jàpp ne wirdu yooyu caaxaan wala mbiri tijaan la, te dara ëpp ko solo ci li ñuy def nii. Sëñ Basiru wax na ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kabta wal wa'da minhumu taxuudu summa laa xawfa alayka min waidin musjala li annahu li tarki kulliyan. Lu am solo la foofu mooy su fekkee jël nga wirdu ma wirdu Cheikh Ahmadou Bamba, jël nga wirdu yépp ci àdduna yaa ngi ko def, te itam yemul ci loolu, mboolem luñ diggee ci yeneen turuq yooyu luñ la ca diggee rek di nga ko amee fii, te luñ ciy tëkkoo itam yow da nga ciy mucc, ndax ña ñuy tëkku mooy ña bàyyi seen tarixa maanaam définitivement, nga xam ne tey moom dañoo bàyyi tarixa ba moom complètement, te yow bàyyi woo complètement, ndax la ñuy def foofu yaa ngi koy defaat fii ba tey.
Moo tax li annahu li tarki kulliyan wa man axadahu fa bil xasaayisi xamin fa axduhu alxusna maa ziyaada, fa axduhu alxusna maa ziyaada. Léegi nag moo am ay siyax nag, loolu du jaaxal ñu bare bare la, moo am ay siyax moom wérdu bi moo am ay nusax yu ci am, waaw, ay nusax yu ci am, waaye ñett rek la. Man daanaa wax ñeent, waaye seet ma dem ba seet ne ñett rek la. Mooy bi ñuy wax xafiif, ak bi ñuy wax kaamil, ak bi ñuy wax xaatam. Xaatam sax du wérd, moom zeyl la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana tudde, maanaam aw njàmbaas la ci, wala lu taq ci wérd bi la rek, moom du wérd bi dëgg-dëgg. Fi ne tey Sëñ Tuubaa dongo yi ci waa dongo yi tarbiya yi la ko daa jox, lañ wax ahlu tarbiyati il xaas, ñoom la ko daa jox, ak waa këram, waa kër boobu. Am na kilifa yoo xam yu ma xam fi yoo xam ne ñoom jigéen ñi lañ ko jox, ñi nga xam ne xëy na lay ëpp nit ñoom, maanaam loolu du wérd bi dëgg-dëgg, du wérd. Moo tax ñaari rek am, xafiif ak kaamil. Xafiif nag dafa am ay seex yu bare bare bare, kaamil it am ay seex yu bare bare. Waaye nag boo bëggee noppalu, usuli wérd bi yenn la, yenn la ci xafiif, yenn la ci kaamil. Usuli wérd bi te mooy xasbala bi ak istigfaar bi ak haylala bi ak laay ak salaatu faati, salaatu ala nabi bi, salaatu ala nabi. Sëñ Tuubaa nag moo daa def léeg-léeg nit ñëw fi moom salaatu ala nabi mu ne ko, mu jox ko salaatu faati mu di ko def 100 masalan, wala nit ñëw ci moom salaatu faati mu def loo ko ko benn, salaatul ummi bi mu def loo ko ko 100 masalan. Dama joxe misaal rek moo xam ne mooy leeral loolu lépp, mooy Cheikh Abdou Samad mu Cheikh Abdul Qadir, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, ci kilifa gu baax ci yoon bi, bokk ci kilifa yi gën a jàmbaar ci gëstu wàllu boobu ci yoon bi. Damaa nettali ne Cheikh Abdou Qadir cheikha bi mu fonkoon lool ci wérdul maaxoos, cheikh boobu bokkut ak nun bii ñu xam ne daanaka ci xafif la, waaye bokkut ak bii. Moom salaatu ummi bi ak salaatu faatiha bi yëpp 100 la ci, te am na yu bare bari jëne yoo xam ne nekkul ci xafif bi, te xafif la. Mu wax ne ma li tax mu fonk ko mooy sëñ Mbàkke Buso moo ko ko jox. Sëñ Mbàkke nag ba mu koy jëli booba sëñ baa nga gànnaar, mu dégg na sëñ bi jot na wérdu bi, mu dem fa di ko jëli ca moom. Ba mu fa demee nag nee na ba muy dem sax sëñ Maamoor Jaara da ko yóbbante ne ko waxal ma sëñ ba su fekkee ne maanaam wérdu boo may dégg wér na mu jox ma ca ndigal. Nee na bañ demee sëñ Mbàkke sëñ bi da koo jox siixa bii ma leen di wax nii nga xam ne moom la sëñ Abdou Xaadir fonkoon lool te mu wuute gi ñu xam yi yëpp. Neen sëñ bi da koo jox boobu ne ko yéen bii laa leen tànnal, bii laa leen tànnal, te boobu bokkut ak ba mu jox waa gànnaar masal nga xam ne moom la Ahmadul Hasan bi yor ak Cheikh Sidi Ahmadou Suma ak ñeneen ak ñeneen, bokkut ak bii sëñ Mat Lamin bind ci kii de bi mu téere bi mu ci def fii xabaayil Ixnaal Adim, Ixnaal Adim mooy masalan. Kon loolu li ma ci dégg ma usuli wird bi benn la, yonente bi usuli la ko jox, waaye sëñ bi nag moo daa soppax ni ko ci lim yi nga ñëw mu ne la yow bii def ko 10 yoon, bee def ko wala boog bii nga def ko benn, bee nga def ko 100, maanaam soppax ni ko ci lim yi. Loolu du dara, loolu sëñ moom moo ko def, te lu mu ci def it amul sikk ne ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko def. Sëñ moom ku ne xam na ne ca dëkk sa sin mooy at mi mujj ci gànnaar fa la waxee ne daama rasulullahi nusba ayni, maanaam waxtu ne maa ngi jënloog rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, maanaam nga xam ne daana nit daana ñëw yóbbante ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu waxal ko ko, indil ko tontu li. Loolu kon day wane lu mu ci soppaxandiku itam nit ki murit bu ñëw dana xam ne yow kat lim bii xëy na moo gën a dëppoog sa ruuxaaniya, mu gën a gaaw ci sa xol wala nangam, mu ne la yow bii dee ko def lim sàngam, loolu rek la. Moo tax boo ci jël rek te mu jëlee ko fi wér rek xamal ne loolu yaa ngi ci maaxoos te bu baax nga yor. Moo tax kon xafiif dafa am ay cheikh yu bari. Nun man bi ma njëkk a jël nga xam ne Cheikh Abdourahmane moom ko joxoon, kaamil la ko tudde moom, ne ma Cheikh Abdou Lahad moom la laa jëfandikoo, waaye boobu boo seetloo day mel ne moom ab cheikh la ci xafiif. Ni que am na bu ñu tuddee akmal, akmal boobu ab cheikh la ci kaamil li ñu tuddee kaamil, maanaam yooyu rek moo am ñaar yooyu daanaka rek moo am. Xaatam moom lu tuut la loo xam ne du wér yu daanaka loolu leen la loo xam ne sëñ bi waa kër bi la ko jox ak ñi nga xam ne sëñ Bassirou sëñ Mat Lamin wax na nag ne koo xam ni da ngay doog a tàmbali mën nga koo tàmbalee ba keroog sa ruux ba keroog xataa yataqawwaa, mooy ba keroog ngay xaw a dëgër tuuti, sa ruuxaan yi xaw a dëgër tuuti nga doog a dugg ci wérdu bi dëgg dëgg rek. Kon loolu mooy gàttalu cheikh yi ci am. Mu am ay sàrt nag ku koy jëfandikoo faw moom isnu bi mën ci ñàkk. Foofu it am na beneen iskaal bu fi am lu bari bari, ñu bari dañoo wax ne ginnaaw sëñ moom doo wax ne amaral muridina wal muridaat, sëñ bi jox na ko murid yëpp, te.
Te loolu it sew sew mi ngi ci, ndax Sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi dafa wax ne Yàlla ci moom daa yabal Jibril mu ñëw nongu ci moom mboolem awraad yi mu jëloon. Nee na ca laa xam ne ndeke ña ma ko joxoon laysu muhaqqiqina, am beneen riwaaya bu wax laysu muqaddamina, ña ma ko joxoon ndekete ñoom du ñu ay sëriñ dëgg, maanaam sëriñ lañ waaye seen dañ ma joxoon daal des na daal. Sayyi'atul muqarrabin, waaw mi moom waaw. Loolu man na am na ñu koy tawil ñu bari bari, waaye wax ju am solo la mooy xëy na yañ ko joxoon sanad yañ ko joxoon, xam nga bu dee qadiriya ak sadaliya ak yëpp sanad day gudd. Gis nga Sëñ Tuubaa silsila qadiriya bi mu way tàmbale ko ci baabul Cheikh Sidiya, maanaam xaw naa jege fanweer mu doog àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu dinaa ci ñëw léegi ci nga yëge noonu tarixa bi ñu yor solo si dëgg-dëgg, nga xam ne yow fi ne ñaar boo ko limee àgg ci Sëñ Tuubaa, àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam silsila yu gàtt yooyu amatul ci àdduna bi, amul fenn beneen tarixa amatul. Léegi nag daa mel ne sëñ bi loolee nga xam ne tajriba boobu mu amoon jaar ci ay nit yoo xam ne jox nañ ko ay isnu yoo xam ne xëy na isnu ba sanad ba am na jafe-jafe, ginnaaw bi mu demee ba àgg la ko xam, moo tax mu far joxe ndigal loo xam ne da ko boyal ci murit yëpp rek mu jox leen ci ndigal, nga xam ne ku ko jël fi ne tey murit am nga ci ndigal sëñ moom, xanaa da ngay yeesalaat ci genn kilifa wala ñu jox la ci ndigal. Loolu gis naa lu am solo la, nga xam ne te yow sa sanad du dagg mu ngi daal, ndax sëñ bi la ko digal, moom digal na ko murit yëpp yu góor yi yu jigéen ñi, diirub ñu nekk ci kaw suuf ñu ko jëfandikoo, noonu la ko waxee. Kon talaqil isni mooy benn sart bi. Ñaareel mooy jàng ko ci waxtoom, mooy boo jullee suba wala jant bi fenk mooy muxtaar mi, waaye dara lu ci dem na ba takkusaan. Boo jullee takkusaan balaa jant bee so, loolu mooy muxtaar mi, waaye dara lu ci dem na ba njël. Dañ koy fay itam comme julli rek, booy julli booy tukki it mën nga ko wàññi comme ni ñuy wàññee julli, usul yi rek ngay def bu fekkee da ngay tukki. Ba ca topp mooy jàng alxuraan par bis, mën ci ñàkk sa kem kàttan, loo mën a jàng nag baax na, waaye jàng alxuraan mën ci ñàkk, donc da nga jàng benn xët par bis, loolu ci sart yi la. Ñeenteelu sart bi wala ñetteel bi mooy, ñeenteel bi boobu mooy tax fonk julli mbooloo. Julli mbooloo nag bu amee ci jàkka daa gën, waaye julli mbooloo rek la sëñ ba mooy doonte ànd nga ak kenn julli sax, julli mbooloo la. Ba ci topp mooy xiyaamu layli boo xam ne fukki rakka lay doon, gën jaa néew fukki rakka yoo xam ne sëñ bi daa wax ne donte ñetti lixlaas nga ci tari nga di ko ci tari, xam nga loolu yomb na. Man damaa gis ne sart yi daanaka moo tënk ñu murid yu bari, ndax ñu laa sart yi man laa mën a kii, fekk sart yi nii daanaka lu ci bari yaa ngi ko doon def. Maanaam xiyaamu layli bi mooy guddi gi fu julli ci fukki rakka rek, naafila fukki rakka ak safa wetar muy 13, dégg nga, ak xam lu say farata. Loolu fekk na nga defoon ko bu yàgg moom, jàng say farata mooy ni ñuy jullee ni ñuy woore, bu julli gi dem moo nga xam ni ñu koy defee. Bi ci topp mooy ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi, bandi yi nga xam dañuy agressé ak saay-saay si nga xam ne dañuy def lu bon, nga bañ a ànd ak ñoom te ànd ak ñu baax ñi nga xam ne nekk ci kuréel yeeg ak dayira yeeg yu demoon ak ñi jàngkat yeeg ñi jàng xasida yu demoon noonu. Bàyyi nag kabaayir yëpp nag, kabaayir mooy rey nit ak dégg nga bokkaale Yàlla, toog sa ñaari waajur, njabar. Sëñ bi nag lim na ko moom, boole na ci ay jëw ak yu sew si ay fen ak yooyu yëpp boole na ko ci yaakaar naa ci Munawwirus Sudur. Maanaam kabaayir yi moom sëñ bi dafa bokk ci sart yi nga bàyyi ko, waaye nag lii ay suróotu kamaal man laa ko jàpp, man ñaar rek moom laa jàpp ne mooy suróot sixa, mooy isnu bi ak def ko ci waxtoom. Léegi yi ci des nag daanaka suróotu kamaal rek la, mooy boo ko ci boolee day gën a mat, waaye loo ci bàyyi taxul mu yàqu. Man sama sëriñ boobu Cheikh Abdourahmane ba mu ko jox dafa wax ne moom bu la boo jëfut benn itam bu neex nga di ko def rek, maanaam suróot yi li fekk nga koy man yow del def rek. Loolu gis naa mooy li ci gën a kii. Gis naa itam sëñ Mamour Mbacke Hamdi mu indi ay aadaab, ay teggin yoo xam ne yaakaar naa ñeent la ca wax. Mooy booy tàmbali, te loolu yenn maanaam yenn yi gis naa fam ko jëlee masal laa bëgg wax. Yi ci des nag xam naa moom ak farloom ak gëstoom bu yaatu ci la ko jëlee ci yeneen bërëb yoo xam ne gisu ko moom. Waaye lu mel tey ni yëpp istimdaad loolu ci awraat yëpp la am, mooy booy toog nii nga teewlu sëriñ bi ci boppam ba jàpp ne yaa ngi toog ak moom. Loolu mooy li gën a gaaw ci mbir maanaam wérdu bi. Ñu bari na duñ ko mën, sama classe bi daanaka ñii dañ am na ñoo xam ne dañuy dawal oto toog ci jataay bi di waxtaan di naan kafe, léeg-léeg nga naan wala nga boole ko bu añ bi ñëwee nga xewlu, yooyu xam nga mën ànd ak wérdu. Waaye léegi daal nga def ko ak teggin, toog benn jataay teewlu ne yaa ngi jataay Sëriñ Tuubaa di ko def, nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek mooy nekk sa xel. Loolu moo gën a gaaw, ndax li fee ñu ngi sa xel rek mi ngi lay tëbb ci sa ruux ba keroog. Loolu day maanaam mooy li gën a gaaw Ci jeex mu def jeex ci sa xol. Ñaar bi mooy nga def ko ci laab ak laab, loolu ci aadaab yi bokk, ak itam toog jublu penku, dégg nga, toog benn bërëb jublu penku, bañ koo dog itam, bañ koo dog, bañ di xool, maanaam seetaan masalan, bañ ko boole seetaan télé. Xam nga wërd nii ak seetaan télé ànduñu. Télé maanaam bët lu mu xool rek ca loolu lay xalaat. Moo tax yenn nit Yàlla sax dañuy wax ne boo mënee gëmm nii moo gën, ndax mooy tax sax sa bët du xool fenn. Dégg nga, su ko defee Sëñ Tuubaa dara wax ne moom dog gi moom su fekkee ne say waajur ñoo la woo mën nga leen a wuyu, waaye boo noppee nga tàmbaliwaat. Waaye loolu nag damay wax ne parce que sëriñ bi moom ak na mu ko daa waxee, loolu moom moo tax ñu bari xam naa murid moom maanaam mbir mi ñu ragal. Waaye Sëñ Tuubaa da ci la aay wax moom, wax ne say waajur rek buñ la wooyee moom ci ngay soog a wuyu, soo wuyoo nag boo noppee nga tàmbaliwaat moo gën. Waaye ba tey boo Sëñ Maamor bool na ci woor ñetti weer par woor ñetti fan ci weer wu ne, loolu bool na ko ci. Mu am ay jeexit yu bare bare, mel na ne noo ngi dem, waaye damay wax njariñ yi ci ne. Waaye Sëñ Tuubaa da ci wax njariñ yoo xam ne lenn lu ci ne ci njariñ yi may waaj wax rek doy na nga jël ko. Wax na ci ne ku koy jëfandikoo laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiyatin muminan musliman muhsinan. Ku koy jëfandikoo doo texee di shaqaawu ak shaqaawa ci luxal arabiyya day tekki ñaar, mën naa firi texee di ëllëg, waaye mën naa firi itam nga bañ a dund gu naqari fii ci àdduna, te loolu itam lu ko jamtal. Cheikh Mouhamed Miski dégg naa sëñ Issa Gueye mii di wax ne Cheikh Mouhamed Miski day wax ne moom ñoom gis ñu jël ko foofu ci Mauritanie, seet na ñoom dañuy am salaaxul xaal, maanaam mën nañu bañ a yor lu bari waaye dañuy bëgg toujours ci mbégte la ñu ne ak jàmm, duñ bari ay jafe-jafe yu metti. Mooy moo tax suñu wax ne foofu ki koy jëfandikoo laa yakunu shaqiyan, maanaam du texee di, du am dund gu naqari, te yakunu ala xayrin wa aafiya, ci jàmm ngay ne, maanaam bu àdduna bépp doon tàkk yow ci jàmm ngay ne, te da nga nekk Muslim mu'minan musliman muhsinan, maanaam ku ko jëfandikoo faaw yooyu yëpp di nga am iman, islam, ihsaan bi wér. Ba ca topp mooy suñu wax ne ku koy jëfandikoo yadxulul jannata bi xayri xisaabin wala iqaab, ku koy jëfandikoo faaw mu dugg àjjana, faaw mu dugg àjjana, te kenn du xisaab sa mbir, kenn du la mbugal ci genn wet, doo jaar ci mbugal yu bàmmeel, desul di jënd sa mbir, doo am benn jafe-jafe, maanaam boo faatoo rek daal tàbbi àjjana, amul lijjanti, yow xam kenn du la lijjanti. Maanaam loolu si bi jar na yow bu sa doom juddoo sax nga tàmbali mu tàmbali ko, te moom jàngub jaawar foo ko gën a jafe daa mel. Man li tax murid yi ragal ko léeg-léeg mu jaaxal maanaam bëriwut. Sëñ bi wax na itam lu ëpp solo li nga xam ne ci li ëpp solo la man nga xam ne moom léeg-léeg njariñ loolu rek laay wax léeg-léeg, mooy laa yaqrubuhu shaytaanul marid, maanaam ki koy jëfandikoo seytaane du ko jege fenn, da koy daw. Xam nga Sëñ Tuubaa wax na feneen ne najjee taman bi yataallaqu ma'a min shayatin, maanaam ñi aju ci moom dañuy mucc seytaane, waaye mucc seytaane ak seytaane di la daw bokkuñu. Te buñ fàtte ne jamono jii nu ne seytaane da ciy gën a am doole. Xam nga seytaane Yàlla bi mu bindee adduna yi, monde doomu aadama yi, jinne yooyu da leen teqale toujours nag dañuy gën di jegante. Gis nga am ne jamono Sayyidina rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, Sayyidina Suleymaan gis nga jamono ba mu ñëwee daanaka moom mission daanaka ci xeex ak jinne yi ak seytaane ci la ko defoon. Boobu seytaane gën nañoo duggante ak nit ñi ba yàq boo xam ni ëpp na. Xeex boobu daanaka moo doon xeexam. Mujjub jamono itam seytaane yi gën di jegante ak nit ñi, te loolu moom ku ne gis na ko fi ne tàmbale na fi ne ci jamono mucc seytaane lu jafe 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 la. Seytaane mooy ki jiite daanaka ñi jiite àdduna di leen jëme ci ak yàq. Fi mu ne nii ci jamono seytaan dafa àgg ci di feeñu doomu aadama yi. Léeg-léeg nga gis ñu ay kaayinaat fadaaya yu jóge ci yenn espace yi yëpp mbir seytaane, maanaam seytaane ñëw feeñ leen xam ne nun kat ci planète sàngam lañ jóge ñëw fii noonu. Te loolu gouvernement yi dañu dem, man gis naa ko fa yàggul rek benn ministre défense bu Canada ci moom def benn muxaadara bu mag ci wane ne état yëpp dañuy jëflante ak kaayinaat fadaaya yooyu fadaaya, te loolu kaayinaat fadaaya mooy seytaane yi daanaka rek mooy jëflante. Maanaam seytaane fi ne nii am na diine joo xam ne ibaadu seytaan lañ ko tuddee, abadatu seytaan, bokkut ak affaire franc-maçon yeneen yi nga xam ne ñoom loo gën a def ci lu bon ci rey nit ak yooyu noonu ci ngay gën a jege seytaane bi rek, ci la iblis di gën a gërëm. Ah diine ju taxaw la, am nay téere yu man liir naa ci benn téere rek bu yàggul, ibaadatu seytaan, zahiratu ibaadatu seytaan, Amérique mën nañ fa 19 million, nga xam dañ leen reconnaître comme ni ñu reconnaître ay l'islam ak yeneen, ñoo am seen église bopp, am seen bible bopp, bible satanique. Seytaane li ma wax mooy fi ne nii moom mooy jamono ji mu gën a dundoon internet bay gis nga ni yàq gi. Léegi nag daa mel ne loolu moo tax Yàlla waajal Sëñ Tuubaa ci mujj jamono jox ko loo xam ne képp koo jëfandikoo yow da nga mucc seytaane, yow dalay daw moom du bokk ci ñu yàqal. Seytaane itam ku yow la, fex na ba itam lii nga xam ne moom la sëñ bi def muy mu tax ku ko jëfandikoo seytaane du la jege, fex na ba ñëpp ragal mu dul yi sax xamuñu ko, dégg nga, waxuma laa di ko jëfandikoo. Seytaane ku yow la, ku am pexe la itam, waaw, maanaam xamuñu ko ba di ko jëfandikoo, loolu la ci am solo. Waaye lu mën a xew lii mu wax ni ay nazariya la, waaye li mu wax mooy sëñ moom moo ci wax ni laa yaqrubu seytaanul marid, ku ko jëfandikoo seytaan du ko jege. Lahu ma yaxbituhu bihi gayruhu fi dunya wal axira, loolu sëñ bi wax na ko ci, mooy ku ko jëfandikoo dana am loo xam ni ku dul moom dana ko ca ñee ci àdduna ak ci alaxira. Wax ne itam ne yamnauhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira, ku koy jëfandikoo mboolem yi nga xam ne mooy yu bon yeeg yi ñu sibak naqar naqar yooyu yëpp Yàlla da ko ci aar, mbas yeeg musiba yi dema noonu. Dafa wax na ci dem ne yantafiu bihi intifaan laa yura li gayrihi, dana ci jariñu jariñu koo xam ne dee su ko gis ci kudul ku def ni moom. Wax na itam lahu sawaabun laa yarim, lu ko wax ne laa yanqati, mooy yoo dañ koy bind rek ay tuyaaba, bind boo xam du dog mukk, ak yeneen ak yeneen yu bare bare bare. Kon moo tax Cheikh, moo tax mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa, gis nga Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, Cheikh Ibrahima Diop Mashari, Sëñ Ibrahima Diop Mashari dafa wax ne wada anka awraad al mashayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafa. Nee na wirdi gaa yëpp ne ko fa ñukk te jàpp ci wirdu Cheikh Bamba. Wada anka awraad al mashayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Sëñ Bay Jaxate xam nga am na diwaan boo xam ni arab la, wax na ca ne walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Maanaam maarifa billahi fi ne jamono ji nee na gisatoo kenn ku ko am ku may koo xam ni maa ñëw na aju ci sëriñ bi jël wirdam, illa wirdahu axada. Loolu nag mooy jamono ji rek, loolu du parparloolu dara, waaye jamono jooju sëñ bi moom mooy jiit bi, moo jiite lislaam bi, moom la Yàlla jaarale ci mbir mi, mooy tëbb gaañu itam, lu waaye am ci Yàlla itam ci moom lay jaare insha allahu taala. Kon mel na ne maa ngi guddal, waaye tariqa bi nga xam ne ak silsila bi nga xam ne moom lañ jëlee noonu wér bi, Sëñ Tuubaa dara wax ne lan yatuula bikum sanad, maanaam seen sanad du gudd, ana wax bi man maa jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jox leen, noonu la ko daa waxee. Moo tax mooy silsila bi gën a gàtt fi ne ni ci kaw suuf, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam fi ne man xam naa lu mat ñetti jëmm yoo xam ne ku ci ne maanaam ñaara dox digganteem ak yonente bi, kenn dox diggam ak Sëñ Tuubaa, muy Cheikh Mouhamad Muntaqa mi ak man Sëñ Modou Mamoun Niang nga xam ne Sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko jox Sëñ Tuubaa jox ko, ak ku mel ne Cheikh Mouhamad Misri nga xam ne Sidi Ahmad Misri moo ko jox Sëñ Tuubaa jox ko. Am na yenn silsila yu gën a gudd, Sëñ Tuubaa moom silsilaam gudd na waaye bu barkeel la, ndax moom ci Sëñ Mbàkke la ko jëlee, waaye moom demee Sëñ Mbàkke di ko jëlee da ko daa àndoon ak Sëñ Abdu Xaadir, waaye daa sàkku Sëñ Mbàkke ne ko dama bëgg nga jaarale ko Sëñ Abdu Xaadir ma jëlee ko ci moom. Xam boobu mooy moom booy benn gënu ko barkeel, ndax daa bëgg mu jaaral ci sëñ bi rek lu bokk ci sëñ bi. Moom day mel ne ñett dox ci diggante, waaye boobu benn la rek. Waaw, ñooñu sax mën nañu ko jël yaakaar naa ci lu benn silsila insha allahu taala. Mi ngoog. Kon loolu mooy gàttal gi, muy wirdu woo xam dafa dajale lépp, fa jamaal kulla la Sëñ Basiir wax, fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii, boo koy def yaa ngi def wird yi ci kaw suuf yépp. Te itam loolu yi mën nañ ne moom la sëñ bi junj ci xasida gi benn bayit boo xam ni xasida ga ab aaya Alxuraan bu gudd la ko tënk, dama fàtte, dama teewlu aaya bi, waaye ma am na xasida gi ci la wax ne hadihi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamaau, maanaam turuqi nit Yàlla yépp lañ ne moom lañ dajale sama tariqa bi. Te bu ñu mustalax tariqa bu ñu ko waxee ci sufiyanke yi, ñoom wird bi lañ jëm, maanaam wird bi daal lañ jëm mboolem li nekk ci yeneen yi ci des yëpp. Dégg nga, moo tax tariqa jaamia la boo xam ni moom la sëñ bi xaw a juñ ci la wax ne mallakani maaliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaamii. Munal majaamii foofu mooy mboolem ni àdduna sépp ak nit Yàlla yëpp lañ doon sàkku, mooy ñu dajale leen lépp rek ci menn mbir, loolu man Yàlla jox na ma ko. Ndax lañ ca teg mooy lii xuttama faaqa bihil jaylaani, dégg nga, ak ilayya xuttama bihi Abul Xasan faaqa.
Ak tammamtali bi ma bi tijaani faaq, maanaam ñoo ñëpp lañ la nga xam ne moom lañ am, dañ koo jël yooyu yëpp lu ci ne dajaleel ko ci mel ni. Maanaam ñun yaakaar naa seetluwuñ sax xéewal gi na am noonu, yaakaar naa seetluwuñ ko dëgg dëgg dëgg. Mu yoonu maanaam sant Yàlla ak farax machaarib yëpp daje ci, ak yoonu jaamu Yàlla ak dëddu ak da nga woyof di tegu ci xam-xam. Ak gis nga sart yi mu am rek, man gisuma ko ci beneen wet surot yi nga xam ne jàng say farata, moytu kabaayir yi, di ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi ak yu deme noonu. Beneen mbir itam boo xam ne mën naa cee jeexale mooy maanaam ki nga xam ne moo nekk ci tarixa Cheikh Ahmadou Bamba wala mu koy jëfandikoo, kooku du aaje. Xam nga yeneen turuq yi bu kilifa ga faatoo xaw da ngay seeti keneen mu mot la. Maanaam ñun suñu sëriñ Yàlla defal nañu tawfeex, moom mi ngi dund dund ruux ya boo xam ne waxtu ne mi ngi tëb ñoom daa tëb, maanaam lam daa def ci bi ngeen koy séen fii ci kaw suuf moom lay def ba léegi. Dégg nga mun wax ne kafaaniyal baaqil mamaata sarmada, maanaam dee gi nga xam ne mooy tax nit ñi, maanaam nit Yàlla yi duñ mën a tëbb seen tere bi, loolu moom Yàlla musal na ko ci. Waxtu wu ne rek kattan gam amee woon ci tëbb, dégg nga, noonu la ko amee ba léegi. Loolu nag gis naa ne ci xasaay si tariqa murid la bokk. Ba tax na gis nga moom wax na ne mooy maanaam mbooleem nit Yàlla yi, xam ngeen ne dañuy wax ne leeru Yàlla yépp li ci Yàlla yi baaxe bi def ci ruuxu yonent bi lay jaar, waaye lépp bu jógee ci ruuxu yonent bi, man li ma seetlu mooy day jaaral ci ruuxu sëñ bi, sëñ bi jox ko gaa yi, nga xam ne mooy central bi, nga xam ne mooy tëbb gaa yi. Loolu laa dégg ci bayit yi mu wax minallahi bil maaxi xusistu bi amdaadi, buñ ko waxoon bi imdaadi sax it mu baax, xusistu bi imdaadi kama fustu bil baadi wa ma laysa bil baadi. Ak li mu wax ne akramtani ikrama faalin lima yuriduhu wa bi turaqil ulama, mooy tarqiyaatu ulama yi ci moom lay jaar. Ak li mu wax ne wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba, aqtaab yi seen tarqiyaat ci moom lay jaar. Wa bi turaqi xisbaka al xufaada xisbullahi, ba tey loolu nag mbiri sufiyanke la, yaakaar naa yoo xam ni sharia, ahlu sharia wala nit ñi nga xam ne sharia mën nañ ci. Beneen mbir itam boo xam ne bu am solo la mooy ci ànd ak sëriñ bi itam jaamu Yàlla gi muy def du bokk ak masalan boo àndut ak moom. Bu fekkee da nga ànd ak sëriñ bi, jaamu Yàlla gi nga def dañ ko gën a ful. Loolu moom la sëriñ bi junjee ibadatuna faqat ibadati gayrina. Loolu du mën a dégg la yonent bi waxoon almaru maa man ahabba, maanaam sëñ boo ajoo ci moom waxtu ne yaa ngi ànd ak moom, ànd goo xam ne yow doo ko yëg, waaye mi ngi ànd ak yow. Mboolem nit Yàlla yépp itam seen arwaax daanaka benn da nga am maanaam genn wenn say lay doon ànd ci mel ni. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis bi bu wér, xadis bi moom la Abu Dawud nettali ak Ibnu Maajah, mu wax ne asalaatu fi jamaatin taadilu 25 salaat, fa ida sallaha fi falaatin fa atamma rukuaha wa sujudaha balagat 50 salaatan. Maanaam julli ci biir mbooloo boo ko danañ la fay, dañ doublé julli gi 25 yoon. Waaye su dee yow kese ca biir àll ba nga matal rukoo yeeg sujjóot yi, dañ ko doublé 50 fois, dañuy mel ne ku def julli 50 julli. Loolu mën nañ ko misaale lu mel nii rek, nga xam ne tey yow mi nga xam ne yaa ànd ak sëriñ bi, du yow kese yaa ne foo ne yaa ngi ànd ak sëriñ bi ak maanaam nit Yàlla yu mag yëpp seen arwaax ñu ngi ànd yow. Moo tax boo defee ak jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla boobu surtout nga am niyatu istimdaad xudur boobu bu wér boobu, day mel da nga ànd ak ñooñu ñëpp def ko. Loolu nag mbiri arwaax la yoo xam ne noonu leer na suñu bopp. Yàlla Yàlla defal tawfiq mu leer ci bopp bi àdduna sépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.